Kii nag, xam naa ni kenn du leen ko présenté, xam ngeen ko. Moom mooy Ngone Moule wala Ngone Moule Sow, Ngone Moule Sow wala.
Bàyyi Roubé, ça va? Naka mu yaa ngi ci jàmm? Yamal ci Ngone Dia bi, dégg nga? Ngone Dia, point final.
Waaw, doo bàyyi ñu ni Ngone Moule Sow rek. Léegi balaa ñuy ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci tey dañu ñëw fekk la ci xewu ki nga xamante ni moom mooy Daro. Ñu bëggoon xam sa relation ak moom lan la.
Waa, sama relation ak Daaro, loolu moom yaakaar naa ne lu yàgg la, ndax Daaro moom yàgg nañu. Li may wax, depuis 2005 2006 c'est Arco Dakar ba tey, macha Allah, fii la ñu xamante, ñu garder contact, relation bi di rafet ci saa su nekk. Moo waral tey déplacement bi, dérangement bi.
Tey lan nga ñu mën a wax ci Daaro?
Waa, Daaro, li ma mën a wax ci Daaro mooy Daaro nit ku baax la, borom xol bu rafet la, nit koo xam ne macha Allah yëgul succès am, ndax mënoon nañoo ànd bu dara doonul dara, mu dem tey ba Yàlla ubbil ko buntu, mu ne carrément ñii moom dootuma leen fréquenté wala dara. Mais macha Allah, ba tey mi ngi garder relation bi. Daaro dina la woo, dina la nemmeeku, di ngeen nekk ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, relation bu baax daal la ñu am, macha Allah, depuis Arco Dakar boobu ba tey nag dara ñaawul.
Ngone, dañu bëggoon xam série yi nga doon tourné kër Thierno Moule ba xam jeex na wala jeexul. Série yi nga doon tourné kër Thierno Moule jeex na wala jeexul?
Xanaa boo gisee ñaawoo mooy terminus de lay fi bët yam, terminus de lay. Ñaawoo bu amee du mooy terminus de lay. Waaw, kon loolu la.
Léegi ñaawoo boobu, sénégalais yu bëri dañuy polémiquer, dañuy wax ni Ngone dafa bëgg buzz et tout tey, et puis loolu dafa am ba pare Ngone nga daw, kenn gisu la.
Non, man nee naa la loolu nekkuma fi pour di tontu ci internet yi, tey nga wax lii wala nga wax lële. Xam nga Olof Njaay dafa ne dëkk dóore fayoo ko tas. Xam nga ku làqut sa ginnaaw téléphone loo neex waxal, yaa xam sa Nokia nga yor, yaa xam sa woyaa yooyu, yaa xam sa Itel, yaa xam loo neex. Ku làqut sa ginnaaw téléphone lu la neex waxal, waaye Ngone en personne moom xam na ki mu doon, ndax doomu nit ku baax la. Grand Dakar lu ne nag ñu ngi koy wax, di saagaak di xasteeg lu ne ñu wax, waaye du ma leen tontu. Man ki ma amal affaire rek moom laa amal affaire, ndax liggéey moo ñu boole loon. Kon bu demoon ba nga xam ne gis nga tuloo lu la neex, arrêté nga, nga toog nit ki waxtaan ak moom ba mu jeex. Kon yaakaar naa jaru ko nit ki di toog ci internet am di la xas, di la sosal, di la waxal loo xam ne waxu la ko. Ngone li mu def dafa fayu, xam nga fayu dafa saf dëkk dóore, xam nga fayoo ko saf. Loolu kese la, dama fayu rek. Yàlla moo ñu boole woon, ñu sekk jàmm, jeex na. Mais c'est pas la peine ngay toog di xas nit ki. Nit ki boo ko toppee ba mu sës mu sàllal ñi ko te tubaarikàlla macha Allah. Man jeeg laa, 2 mètre lay woddoo te sama loxo càmmoñ a koy takk, te bu ma sàllal ñu ko sëti baa du ma woddu. Loolu la rek, ma fireeku rek daal di jëmbeeru rek, guro mooy jóg, jeex na.
Ngone, arrêté waay léegi Ngone.
Ok, maa moom sama TikTok bi dama ciy rukku njaajan njaay di wax ay pire matical, nit ñi di ma dégg. Loolu kese la, jotewu ma kenn dara. Wax dëgg Yàlla, dañ doon liggéey, liggéeyatuñu, bàyyi naa, toog naa sama koy, ñu toog seen chaîne YouTube di ma xas, ma toog di fayu, jeex na.
D'accord, kon ñoom suñu déggee ni nga waxee mooy ñoom ñoo njëkk a génn di la xas.
Waaw, boo leen xoolee ci chaîne YouTube am, moom moo njëkk a génn, xas na ma, wax na lu ne, dama ko doon doxaan ak dama ko doon def lii, dama ko doon def naa. Li ma def man dama fayu na nit kenn du ko toot bu sa. Dama am yaay, am doom muy magum jëmm, sama doom magum jëmm la, am ay rakk, am ay sœur. Nit munoo ko topp ba mu sës. Ñaata vidéo heure boo génnee nga sëgg ci nit ki di ko xas, di ko saaga, di ko wax lu ne, di yebal ay nit en personne, dugg leen ngeen xas ko, dugg leen ngeen xasal ko. Man doomu nit ku baax laa. Man Grand Dakar laa juddoo, tubaarikàlla macha, yaroo fa. Man kenn mënu maa yàqal. À l'âge de 15 ans laa sëy, tubaarikàlla macha Allah. Xoolal li ma war a joxe, ma joxe ko. Kon man nit ku baax laa. Yàlla moo ñu boole woon ñuy liggéey. Kon bu demee ba nga xam ne jeex na rek, jeex na. Kon ñaawoo war fa mën a am.
Mais gars yi dañoo waxoon ne jinne yi dañ laa fekk si Grand Dakar, Ngone dof na léegi, dëkk bi yëpp a ko doon wax parce que dañ laa gëj a gis.
Loolu buñ ko waxee, loolu vidéo bu yàgg la, mooy vidéo bi ñu génnee. Loolu lu yàgg la, loolu yëpp démentir naa ko sama TikTok. Man àdduna ak juróom-ñaar nee naa leen ku ëpp ay jinne maa la gën a ëpp jinne. Booba tey chaque jour maa ngi génn di sens, di bell, di takk sama léngo, di sànneeku, di fëlaale, di def lu ma neex, tubaarikàlla macha Allah. Kon nag moo tax ma ne la man du ma tontu ay nit, ay jinne laay waxal. Man bu jinne yi ñëwee rek ma affronté leen, jeex na tàkk. Booba tey maa ngi xaar.